Internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, am mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen actualité bu amee. Tey ji nag ñu ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Pikine ginnaaw raay nord, ci mbir yu doy waar yi nga xamante ni moom la ñu fi daal di jot a xibaar, mooy imam bi nga xamante ni moo nekk imam Gora Sarr mi nga xamante ni moom la ñu bëggoon faat rek file ci këram ay guddi, ay 4 heures jàpp 5 heures du matin, ñu fekk ko rek muy nelaw, ay defkatu ñaawteef daal di koy tiim bëgg koo sàkkal pexe, waaye loolu mujjewul antu. Xibaar bi nag gannaaw ba ñu ko jotee, loolu moo tax ñu ñëw file ci këram ngir taataan information yi nga xam ne mooy gën a leer ngir nga mën ko indil li nga xamante ni moo di askan bi. Mama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Bi naka la?
Adja Maam Sarr Diaw.
Adja Maam, lan nga ci imam Gora?
Imam Gora, man maa yaayam, waaw.
D'accord, ginnaaw mbir yu doy waar yi nga xamante ni jot na xew file ci sa kër, muy defkatu ñaawteef yi nga xam ne ñëwoon nañ fi bëgg sàkkal pexe sa doom jooju, yan kàddu rek nga ciy saani ci mbir moom?
Waaw, maa ngi di sant Yàlla bu baax a baax, ndax lépp moom bu seen kaa bu seen bëgg-bëgg antu woon kon leneen la ñuy wax, waaye dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax ba leen Yàlla gàntalee, dolli di santaat Yàlla, di ñaaxaat bu baax a baax. Ah, ndax keroog moom tiitaange gi moom foo ko takk rek weesu na ko, wax dëgg fa Yàlla, ndax bett nañu bu kanamu Yàlla. Waaye nag li ma wax léegi rek, dellu di sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu baax.
Mbir yi à peu près yan heure la xew?
Ay boori 4h30 jëm 5 heures, ndax dañoo bi ñu coowee bañ dem rek lañu noddu fajar, ñu noddu fajar.
Ñaawteef yi jotul leen teg, police jotul teg kenn loxo?
Déedéet, jotuñu leen teg loxo de, jotuñu leen teg kenn loxo. Déedéet, gisuñu leen, gisuñu seen kanam. Ñun daal dañoo dégg yuuxu yi rek lañ dégg ñu sàccee, waa kër gi yëpp daw génn, waaye biñ génnee fekk nañ leen ñu daw dem, waaw.
Seede yi nga xam ne mën nga ñu ko jox ci imam Gora moom nga xam ne sa doom la.
Waaw, di ko sant Yàlla rek, di xam ni Gora moom nitu nit ñi la daal. Waaw, nitu nit ñi la. Yàlla mi mën a sàmm daal, yal na ko Yàlla sàmm aar ko rek. Waaw, yal na ko Yàlla sàmm aar ko rek. Wax dëgg fa Yàlla, moom amul xaar ma Yàlla ak kenn. Waaw, bëgg xaar na, amul xaar ma Yàlla ak kenn. Ku mu gis rek def na la na boppam rek, ku mu gis rek def na la na boppam. Yàlla mi mën a sàmm nag moom laa koy dénk, yal na ko Yàlla sàmm aar ko, barke Sëñ Tuuba.
Mel ni daa faral di xaw ci kër gi wala?
Déedéet, yi moom mosu fee xew moom. Déedéet, mi ngi fi soog a xew moom, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Maman, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, man maa ngi leen di sant bu baax a baax, di rafetlu seen témoignage. Jërë ngeen jëf.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Fatim Ba.
Fatim Ba, ndax jot nga xamanteeg imam Gora Sarr?
Waaw, xam naa ko, sama xaritu rakk la, waaw.
Ginnaaw ba ñu bëgg ñëwee fii de ci këram ngir bëgg koo sàkkal pexe, maanaam faat ko, sa gis-gis wala sa jàngat ci mbir yu doy waar boobu nga xam ne moom moo xew ci koñ bi?
Ah, loolu de yem na ma man, ndax dégg naa daal keroog si guddi ñuy yuuxu sàcc, waane xaw ma woon ndax yooyu yëpp am na ci. Dégg naa daal ñuy yuuxu sàcc naan jël nañ portable am, waane affaire rey moom dégguma ko ci woon, waaw.
D'accord, yan kàddu yu seede nga mën a joxe ci ki nga xam ne moo di imam Gora Sarr?
Ah, xam naa ne yaru na moom, wax dëgg Yàlla, te amul benn problème, te gisuma kaak mu am ak kenn problème, wax dëgg Yàlla, waaw.
Soo ko dégg ci koñ bi mu am si problème wala?
Ah déedéet, loolu moom du ñàkk sax, waane xam nga rek koñ moom boo si nekkee il faut nga am si problème, waaw loolu.
Ndax mbir yu mel nii day faral di am ci koñ bi?
Suñu côté bi moom bëri na ay sàcc moom, sàcc yi moom dañ fiy faral di ñëw, dañ fiy faral di ñëw lu bari sax.
D'accord, yéen yi nga xamante ne yéen a yeewoo ci koñ bi, bu ñu demee ba ay bëgg faat di si am, est-ce que fi mu nekk nii nekk ngeen ci sécurité?
Ah, nekkuñu ci moom, waaw, ndax koñ bi ruqe na, jege na marché bi, waaw, lu nekk nga ciy gis ci marché bi moom, waaw, jege nañ marché bi torop.
Message booy lancé jëmale ko ci askan bi nga xam ne ñoom ñoo fi yeewoo, ban message lay doon?
Ah, xanaa ño kii rek, góor ñi jéem a xool nu ñuy organiser woo rek, comme léegi affaire rey moom da cee am, ku ci nekk sàcc bu duggee sa kër rek loo ko def mu xam ne moo tooñ boppam, waa.
Merci beaucoup.
Ok.